Mbëggeelam ci Cheikh Béthio bu dee wax ak moom dafay moom di ko déglu ba mu daaneel. Bismillahi ñi doora di way yaaram ku mat kii nafa Tuubaay wuyoo Cheikh Sall. Yaqin mooy dund laa ilaha illallah te gis Yàlla si lu mu doon Sëriñ Béthio. Kani lam tan uni muqaddamatul mawti gaay li ñu leeral ni daa ñaarul. Xabatu kaw ndi Abdullahi Yàlla borom Béthio ko xàmmee borom Tayba. Bu bëggoon fekk mbubam mi sëriñ baa ngi lépp buur Yàlla Cheikh Béthio mooy buntem. Sëriñ Tuuba Mbàkke Sëriñ Saaliw demoon wiir wee koy lay sëriñ baa ngi sunu diggante moom weesu na yaa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, moom day way moom dama dugg démb ak tey dama koy wayantoo jàppoon bismillah yi ñoo ngi door laa bëggoon waxtaane keroog, waaye nag maa ngi déggaluwaat, waaye diggante bi way wi daal moom daa ñëw sama xel tey ma ni ci xam naa comme moo gën a gàtt ngir waaw ñu mën a respecté sëñ bi ba mu ñuy dimbali boobu ba tey ñu koy waxtaane, maanaam di ko bëggee suñu xol yi man di tooy si moom jaare ko si way yi. Mel ni mas boobu ba léegi, waaw, ba ñuy tàmbali par weer 15 jours tey semaine bu ne Yàlla def na ñu ngi koy waxtaane. Waaye way wi laa bëggoon ni ko gaa yëpp bëgg nag, waaw ñëpp daal siyaare ñëpp nag au passage. Ibrahima Ndaw jili kenal Ale Ndiaye, ñoom soxna Penda, ñoom sëñ Sall Xelkom, waa Daaru Minam, Daaray Tanzil, waa Njurul. Waaw, donc mbëggeelam ci Cheikh Béthio, diggante sëñ Béthio ak sëñ Saliou. Waaw, mbëggeelam ci Cheikh Béthio bu dee wax ak moom da koy muuñ di ko déglu ba mu daaneel. Waaw, diggante sëñ Béthio ak sëñ Saliou vidéo yi rek da koy wane. Waaw, ñi am sensu nag man daan ànd ak moom da nga daan constaté loolu que ni sëñ Saliou moo bëggoon Cheikh Béthio toog di yëkkati kaddu cant di ko jëmale si moom. Te lu ñu fay way rek nag ngeen dégg may wax naan Seydina Jibril falaw mas di wàccak, waaw yu bare ak maanaam loo dégg ñu koy wax rek naan dafa rëy, sëñ Béthio li mu wax ëpp na, toog naag sëñ Saliou wax ko. Donc daanaka lu mel noonu moom lay wax si way yi. Donc mbëggeel ak Cheikh, mbëggeelam si Cheikh Béthio bu dee wax ak moom da koy muuñ di ko déglu ba mu daaneel. Waaw, ñi koy laaj nag kii waa Thiès ñoo ko tëgg. Waaw, ay tëggkati tabala, man tabala damaa mas a neex. Waaw, daa mel ni way moom neexaay beeg xam-xam bi, waaye nag tabala yi daanaka man moo ma si dàqal. Xam naa ñi moom genre Ibrahima Ndaw geeg ñooñu xam naa ni ñoo siy gën a mën a nam dërëti. Waaw, ma ne bismillahi lay dooraat di way yaaram ku mat kii ne fa Tuuba wuyoo Cheikh Sall, moom lay ñëw way yaaram boobu ñu yàgg di way rek di ko way fas yéene ko way ba dee. Waaw, ku mat kii, waaw ku mat ak ko asaliha lazi yukammilul amal kay mottali yéene Sëriñ Tuubaa ya. Ma ne yaqin mooy dund laa ilaha illallahu, laa ilaha illallah man nga booy seere jamonoy xare ba ku ñu mas a jekku bay nga wax laa ilaha illallah, su waa nga bëgg mucc wala nga dem ba gis ni Yàlla kenn la. Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ah na mu wax la woon mbëtt ma bañ ko bëggoo defloo miracle ngir am yaqin si gëm ni Yàlla kenn la, xar weer wa ñaar yooyu yëpp. Waaye laa ilaha illallah nag si aqiiqa mooy yàgg nañ ko fi waxtaane, fa ngay toll ba Yàlla boo ko gisul it moom ma ngi lay gis, du wax rek ci làmmiñ, waaye bu nekkee si yow ti di dëgg dootoo mooy Yàlla, dootoo def lu Yàlla tere, dootoo jëw, dootoo saaga, dootoo mën wax lu ñaaw, doo fekk fu ñu koy defee. Waaw, ma xaarimal axraax tendre vers, ndax la sa rasul la tax ñu tagg ko rasulullah yi kenn mënu fa yegg. Xanaa Cheikh Ahmadou Bamba ma dem ba ni dem na ba jaxasoog Yàlla, rasulullah yi dem ba ni wax ne ko yaa ma gënal sama jëm. Waaye dañuy tendre vers, kuy dox di si jóg nag nee na la maanaam laa ilaha illallah ne si yow lépp luy mafasid luy Yàlla sib baa mu tere ko dootoo mën a lor mbindeef. Waaw, si tayeef. Donc nekkul loo xamante ni wax rek la. Donc mooy yaqin mooy dundal laa ilaha illallah kay gis Yàlla si lu mu doon Sëriñ Béthio. Ma ni kani lamtanu nii muqaddamatul mawti Sëriñ Tuubaa kenn Sëriñ Saliou lay indi ba tey si kooku ni du faatu wax ni Sëriñ Saliou woy mottali yéeneen. Kani lamtanu nii muqaddamatul mawti gaa yi li ñu leeral ni daa ñaarul.
Ma ne xabatu kawniya moo ñëw leeral ko si rom naa xabatu kawniya Abdullahi xaadimahu wa kawnuhu li yawmal asri wa diini. Xaba kawniya Abdullahi, Yàllaa ñëw niroog nit. Waaw, loolu kat bañ ko jëlee di ko suuli, ña ko fekke woon bantam ba mu sampoon, ba mu leen di misaal ni Yàlla lu ko ti amut ba gas suul. Keroog ña ko fekke woon ba ñuy gas dem ba sulli bant ba mu tooy xëpp na ma ko suule woon. Ay misaal la lu ñuy nettali, waaye Sëriñ Tuubaa def na lu weesu loolu si kéemaan. Ndax ba ñu koy jël di ko jële njaareem sa yoon wa ba muy dugg Tuubaa, ba ñu ko jógal sa kan nga yëpp, nettali nañu si lu wér si ni bismillahi ga Sëriñ Tuubaa di wax, àdduna ñëpp dañ ko doon dégg. Kon kookee weesu na ku ñuy denc si bërëb, mënta ñàkk nag ñu ko fay xool. Xabatu kawni Abdullahi xaadimahu wa kawnihu li yawmal asri wa diini, ma nga sa rom naa shakur. Waaw, xabatu kawni Abdullahi, Yàlla niroog nit. Ku ko xamul, borom Tayba mooy Tuubaa Tayba, maa ngi leen di ziar. Ma ne ku bëggoon fekke mbubbam mee sëriñ baa ngi kii léppi buur Yàlla Cheikh Béthio muy buntam. Maanaam Cheikh Ibra Fall yàgg nañ ko waxtaanee, bu dul woon mooma sëñ Bamba yéer nu ba ñibbi, waaye Sëriñ Saliou bu dul woon Cheikh Béthio danañu liir ba ñibbi ñu. Waaw, ku bëggoon fekke mbubbam mee ko doon naan kay jamonoy sëñ Touba, Sëriñ Saliou bu mu la rëcc, waykat ba way na ko. Waaw, waykat ba Mor Kase naan si wayu sëñ mot si moomu, kuy wër naan Bamba lay seet si xarnu bi, waaw, bu la rombee war laa jàpp. Ma ni Sëriñ Touba Mbàkke Sëriñ Saliou ka demoon wiir wiir, kuy laaj sëriñ baa gi. Waaw, bokk na si ba muy nettali mbaam maag gaynde ga sa Matlabul Fawzayni, li wan ni kii mooy Sëriñ Touba si lu weesu da koo jur, mooy précision yi mu doon nettalee foofu Sëriñ Touba toogoon di bind sa Matlabul Fawzayni ba mbaam maag gaynde ga fekk ko fa, na mu ko doon nettalee. Kooku nekkul koo xamante ni daa mel da koo jàng si téere taarix di ko nettaliwaat, déedéet. Donc loolee bokk na si li nga xamante ni mën nga see sukkandiku, danaa ko wax si biir it. Bokk na si it Xelkom ak Cheikh Béthio li Sëriñ Touba daan samp di Cheikh, nga xamante ni moom la wéete woon. Loolu it bokk na si li ñu mën a xame ni mooy Sëriñ Touba. Waaw, man ni Sëriñ Touba Mbàkke yi Sëriñ Saliou ka demoon wiir wiir, kuy laaj sëriñ baa gi. Suñu digganteeg moom weesu na yaakaar. Fii nag danaa fi indi leeral waaye yu ma bindoon si premier cassette boobu, bokk na si sëriñ bi daan déglu. Am Sëriñ Saliou doy na si am Mbàkke yaa gën yaa jërë wóoloo, yow la nu xam, yow la nu yaakaar laa waxoon sa way wu njëkk ba, ku ko déglu. Waaye sëñ Béthio, je me rappelle ndeysaan benn leeltu xadar Mansour Fall la ñëw ba si man jox ma xar, am xaru miche wi. Waaw, ni Ibrahima Diagne sa way yi nangam nangam, ma ngay cassette bi fii. Sëñ Béthio ne moo la bëggale xar mi, fekk jox na ma si koppar loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Si la pare nag mu ni ma ñu weesu nañu yaakaar si sëñ Saliou. Loolu it nañ ko jàpp, xam-xam la, ndax yaakaar day tas. Rectifié naa ko si beneen way naan weesu na yaakaar day tas, ndax yaakaar man nga dunde, yaakaar man na ëllëg ngay xalaat naan ak lii dina ne. Waaye Sëriñ Saliou dañ koy doyloo, ndax dégg ngeen sëñ Béthio tolluwaayam ni ma weesu nañu yaakaar Sëriñ Saliou, dañu koo doyloo, yaqin lañu am si nu suñu àdduna moo ko yor, àllaaxira danañu teral moom Sëriñ Touba. Donc Sëriñ Touba lañu yaakaar, ah fii kat lañu koy kennale, maanaam yaakaar mën na tas. Kon nañuy fexe xam ni di def habitude di wax ni daf ñoo doy ba pare sax fu mu ñu yóbbu baax na. Waaw, fu mu ñu yóbbu baax na. Sëñ Touba fu mu ñu yóbbu moo gën fu mu ñu yóbbul, fu mu ne la ñu bëgg nekk. Waaw, donc suñu digganteeg moom weesu na yaakaar. Waaw, ci lépp buur Yàlla Cheikh Béthio muy buntam. Donc Sénégal jéem leen xam Serigne Saliou. Waaw, Sénégal jéem leen xam Serigne Saliou. Ñuy aar dañuy joxe xéewal ay Cheikh Sall. Waaw, moo ñuy aar dañuy jox xéewal. Waaw, nafaxanillahu bi yan fal wara leer, loolu tegtal la si, daañu si dellu siwaat. Waaw, ma ne amana ni rabbi bi anu sarrixa it mooy dëggal bayit bi si kaw bi ana ni mazadu waxi man ma sowoon fa man adal xila pikite daari ni felilus bi. Waaw, biral loolee nag di Yàllaa ma woote loo, maa ngi woo ñëpp, maa ngi muccukaay bi di làqukaay bi, ku bëgg njariñ ak àdduna ak àllaaxira kaay topp ma. Topp ka nag daa mel na si moom la, coobareem la, du ko mu neex nga doon murit, du ko mu neex nga bañ koo doon.
Loolee sëñ Saliou wax na ko ni ànd ak ngeen ànd ak sëñ Béthio sama jubloo ngir wane tànnam rek. Ku ñëw si moom xamal ni jubloo ma. Barke Sëriñ Tuubaa moom moo la woo. Ma ni bu suuf doon wat mën a wax li may wax. Alxuraan moom ñëpp jàng nañu, ñi mokk ñi ko mokkal xam ni gàncax yeeg picc yeeg wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, amul dara lu am te du day màggal Yàlla. Nit rek la may xel jiital ko si lépp, mu mën a toog am sañ-sañu di weddi Yàlla ak di defi ñaawteef, waaye lu mu sàkk da koy sant. Waaw, ma ne bu suuf doon waat mën a wax li may wax, luy mbindeef ba mu def nit ñëpp ay sant Sëriñ Saliou. Te loolu sëñ Béthio mas na fa yóbbu, waaw, mas na koo defaral néeg. Waaw, maanaam si xisa yi muy nettali, maanaam mu mel ni dañoo defar néeg ba sëñ bi dugg fa, indi fa ay bagage ngir Touba. Nee na sëñ Saliou ñëw di wax néeg bi bagage ya fa ne, lu ne yëg gi mu yëg sant gu mu koy sant moom Sëriñ Saliou si dugg gu mu dugg si néeg bee. Waaw, fekk dafa doon dafa gëj. Waaw, da si waxtaan wa sëñ Saliou da ko doon wax ni néeg yi maanaam des fois ñëw gi muy ñëw di fa toog daa mel ni la fa nekk muy ñu def ko si xeetu jumtukaay, lal baag armoire baag fa ñuy toogee yooyu, maanaam dañoo yàkkamtee sëñ Saliou ñëw fa ngir ñuy sant si ñëw ga mu ñëw sa néeg ba toog sa lal ba wala muy jëfandikoo bagage yi warga ya ak kafe ya. Loolu it mas na ko waxtaane. Donc bu suuf doon waat mën a waat li may wax, ma ne luy mbindeef ba mu des ñu ñëppay sant. Waaw, borom jamono fu mu wootee wuyu moo wóor, ku yeex yaa xala ñàkk nde fu ne mooy buur, fépp moo fay buur. Waaw waaw, maa man fopp fii, maa moon fuuf fu nu jëm ba booba waxam la. Borom jamono fu mu wootee wuyu moo wóor, ku yeex yaa xala ñàkk nde fu ne mooy buur. Ma ne alaamul xay bi moo def ci Cheikh Béthio ku ne xam texe booleeg ngërëm Yàlla. Ah, mbaa Yàlla par exemple bokk na si li tax ma bind bayit bi, ndax daf ni ko mbaa Yàlla naa la, mbaa Yàlla ku kuli cut jur ak Bamba Caam dootuma mbaa Yàlla ko àndul ak yow. Ba ma ko laajee luy mbaa Yàlla daf ko ni ah loolu dama laaj ko jàngkat yi. Nee na ma jóg dem ñoom sëñ Saliou si, Yàlla na sëñ Saliou yokk leeram ak ñu bari ku ñëw bu waxee bu ñëwee sëñ Saliou ni ko nuru na ko waaye ji loolu. Donc lu bokk na si it li mu def si sëñ Béthio. Loolu nag sëñ Tuubaa nee na li may def si nit ba mbooloo tax fa topp ko, su ma ko defoon si garab ñu sax fa. Loolu mooy alaamul xuyub rek, alaam alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudal lil muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghaybi. Sëriñ Tuubaa faaw nga gis loo gëmul, bu dee loo gisul si téere wala loo xamul mu leer la doo ko gëm, doo ko mën a topp, doo ko mën a wéetal. Te fu ñu koy wéetal it boo fa toogee coow rek ngay indi. Man ne càmbar naa, dellu naa gëstu, laaj lu mu doon, daje naa ku ma yee wax ma la mu man doon, wax ma lu ma xam. Loolu nag sama jaar-jaar balaa may ànd ak topp sëñ Béthio la. Waaw, dama jàppoon man Sëriñ Tuubaa liir jawartu xaw tuuti si arab sob mu mel ni moo ma defal dégg si kafaaniyal baax yi mamaata sarmada ak yu ni mel lam tanu ni muqaddamaat mawti ak kataballaahu tabaaraka wa taala ana baytullaahil arab, ma gëm ni mooy loola rek yem fa. Waaw, bi ma dégloo kaset nag mu mel ni sama bëgg Sëriñ Saaliw di gàddaay di dem di siyaar yi jeudi yi saa yu ma masaan am feet, maanaam yooyee doo xam lu la koy def loo di tuñ tuñi ba dajeeg sëñ Béthio moo mel ni dañoo xor sama xol bi ni ma yow Sëriñ Saaliw mii ngay wër kii moo ko xam, ma am lu ma xam si moom. Ndax xam gi ma wax naan daje naa ku ma yee wax ma la mu doon sax ëpp na lu dafa am lu ma xam si moom du ko ñuy xam. Waaw, ma ne càmbar naa boole ko gëstu laaj lu mu doon, daje naa ku ma yee wax ma lu mu war doon. Ma ni Seydina Muhammad la mu wuteeg Ahmad ku koy gëstu ba xam ko wéetal Cheikh Sarr, Seydina Muhammad ak Ahmad. Waaw, Ahmad ma Seydina Isa junjoon bani Israil, ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday mina tawrati mbasir mbasir yaatin bahdi ismu Ahmadu, ma nga fa de. Waaw waaw, kooka rek moo ñëwaat ni lil Mustafa nawaytu ma ajdidu sunnatul xarra we ni Ahmadu. Muhammad ma Amadu jur ak Abdallah, Ahmad mooy leer ga sàkk lépp. Sëñ Tuubaa ni moom moo taxoon malaaka yi sujjóot suñu maam Adama, moom moo musuloon suñu maam Ibrahima safara sa, moo taxoon Seydina Isa doon def la muy def, moo musuloon it Seydina Moussa sa géej ga, bind na ko si xasida yi. Waaw, bind na ko. Waaw, ma ne bu dee wéet gaa ak dal ga lépp ngoog moom, bu dee xam lépp ko fa dem kenn dul moom. Waaw, Sëriñ Saliou da nga daan ñëw, bokk na si li ñuy waxtaane bii passé Ablaye Wade barki démb télé bi fi teg mu mel ni Ay vidéo jataay ba mu ñu nettali ba ma way ko, mooy ba mu Ablaye Wade diggam ak Mauritanie naree takk, mu dem fa ci sëñ Saliou si kun mu daal di koy lijjanti. Waaw, boo ñëwee du sax xaar nga wax, da ngay ñëw rek mu yëkkati taxañ jox la. Waaw, moom nag daa ñëw bëgg a leeral sëñ Saliou di wax ak moom si leneen, ay mbay ak leneen la sëñ Béthio wax ba pare tàllal tifli ni ko loolee nag na sa xel dal, coow loolu bu soobee Yàlla dañ na. Foofee mooy àll mi doon àll yooyu yëpp. Waaw, ma ne raw na sax la tubaab naan copie conforme, mooy sëñ Saliou ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam copie conforme. Loolu nag Abdou Aziz Aydara mii dëkkoon Thiès, télévision la dem, loolu nekkul loo xamante ni dañ naan ngaa ko fekke yàggut. Waaw, dugg xel wa am lu mu bëggoon maamam Rasulullahi jox ko ko, ba mu paree génn sëñ Saliou ñëw jox ko ko. Loolu ñu bari teewe, maanaam seetaan nañu lu ne mel. Donc moo ko Rasulullahi copie conforme. Waaw, copie conforme raw na sax la tubaab naan copie conforme.
Kañ yiital di ko jaamu sunu waaji, dañuy jëfloo si jumaa ji daka waayo. Sëriñ Béthio ci xam xool ñi di ko raamal ñi moom du gaañ ñi. Ñi fi doon yéeg ku fi masa am meetu taalube daw ba dee yemul Cheikh Béthio.
Waaw, kañ ñuy wéetal di ko jaamu sunu waa ji, ka ñuy jëfloo si jumaa ji mooy jumaa yi maa waa ji. Laata muy doon jumaa ab jàkka la woon. Xam naa histoire bi nettali naa ko fi. Benn bis dañoo ñëw sëñ Saliou mu mel ni dañ ko ne dafa am fuy senn. Bi sëñ Béthio ñëwee, sëñ Saliou wax ko ko ni pour maanaam sëñ Saliou ni ko toj ko, daf ni ko moom day nee nañ day senn, xam naa bu ñu ko mënee xool defaraat ko. Sëñ Saliou ni ko, sëñ Béthio ni ko defaraat Mbàkke lépp lay dindi raser ko, defar la fa jumaa ji yees yàq. Waaw, noonu yii la tëdde, mu raser ko. Sëñ Saliou nag daal di koy jox ndigal ni ko defal ma fa plan bu mel ni bu njaareem, jumaa joo xamante ni na bokk si dàq si àdduna bi. Ci jumaa joojee kat ku fa jaar Touba, waaw, jaaral sa kanamu daara yi Sëriñ Saliou ja xool jumaa joojee. Donc ka ñuy jëfloo si jumaa jooje, je me rappelle ndeysaan Ndar laa daan jógee en tant que étudiant di ñëw di barkeelu bi may nekk PMS. Waaw, di roñ suuf ak xeer. Barke Sëriñ Touba dimbali nañu nag. Waaw, ma ni Sëriñ Béthio Cheikham moom Sëriñ Saliou, xoolal ñii di ko raamal fu mu aw moom du gaañ ñi. Ma ni ñi fi doon cheikh ku fi mata am mi atu taalibe, Sëriñ Touba bu masaan seexal digg naa dalay yebal si dëkk. Waaw, ña la topp ak mbooloo ma nga defar si la ñuy xame sa doole. Ku ne dégg na nag Cheikh Anta, waaw, ni taalibe ya mu yoroon Sëñ Touba moo ko ko jox, maanaam taalibe boppam la ko Sëñ Touba jox. Donc di nga gis ni cheikh ab dëkk nga daan yor, te boobu dëkk village dañuy mën a compter 100 nit, 200. Mais tey jii sëñ Béthio bi ko sëñ Saliou seexalee, xam ngeen ni xel kom gi may tudd sa biir Tanzil, waaw, ñoom jiili ña ko fekkee ba ñu fay ñëw jóge Ndakaaru, gaa yi xamuñu fu gettey sax ak nañu mujje Tanzil def fa weer, ak bi fi sëñ Saliou mujje 2007 ñu daara yépp ñu bay ko. Loolu baati na ngi si, mais mbooloo moo ko mën. Loolu laay wane foofu ni sëriñ Saliou li sëñ Béthio naan kéemaan yi mu li mu wane ni mooy sëñ Tuubaa mooy seexal sama jëmm ji ak xel kom, ñaari kéemaan yooyu la ci ngay xool, bokk na si yi ngay wanee ni sëriñ Saliou Mbacke amul morom. Waaw, man ni danaa giñ bu ko laajee amul ñaareel sëriñ mbooloo moo tax neex mari jaal. Waaw, sëriñ mbooloo ci alxuraan nee na bu yowmal xiyaamee ku ne la nga defar, waaye li mu mokkal loo xasaayit ci àdduna bi, si école yi, institut, université yi, ñi mu dimbali ba ñu bàyyi safaan jarul tudd, bàyyi ba ñu bàyyi baal di sol ay xaftaan, wecce bàyyilaat ak i jiin ak i dangal sell nekk Ndakaaru gi, wala ñoo xam ne ñu nga France daanaka masu yooyu ñëw Sénégal, fu ñu nekk seen fierté doon murit gënal leen lu nekk. Ah, loolee Serigne Saliou Mbacke moo man loolu. Moo tax ama cheikhul murabbi yu rabbi ruux wa yarxa ilallahi fala budda an takuna min ahlil jannati. Waaw, sëriñ bu mat sëriñ ruu la yar, nee na kooku boo ko toppee da lay yóbbu fa Yàlla. Waaw, man talabal wusul lil jalili falyahtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an laa yamin fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil hilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Waaw, ma ni mbëggeelam Cheikh Béthio bu dee wax ak moom da koy muuñ di ko déglu rek ba mu daaneel. Waaw, sëñ Mor Dieng maa ngi leen di waxal ni am na témoignage yi mu def booba rek maa ngi koy wax. Waaw, maanaam jataay boo xam ne dañoo ñëw mu mel ni kër ga xat ba kenn mënta dugg. Waaw, aka bari ay yu mel noonu.
Waaw, sëñ bi tàng mu mel ni day nekk ci jalaal, rangoo ay jalaal, ñëpp naan sëñ Béthio fu mu ne, bu ñëwee rek ak nu mu mën a mel day daal di muuñ. Waaw, ma ni loo mas dégg ba naan wax ji daa rëy rek, loo mas a dégg rek sëñ Béthio wax na ko ci kanamu sëñ Saliou. Loolu sëñ Mbàkke, sëñ Laat Mbàkke ak ñeneen, surtout moom dem na di ko laaj lu mu wax ngay ngërëmal Yàlla ak yone dem gis dem àjjana. Waaw, sëñ Saliou ba muy lim dani ko sàllaaw li ma ko wax lépp de du ko wax. Kon xam ne suñu sang boobu kenn la de. Billaahi wallaahi tallaahi, nëbbutuwut, daan na wax, daan di def. Sëñ Saliou dafa ñëpp nag ñoo man daawul xam lam daan wax ak di ko def. Ci Tanzil moom laay faral di baamu ci borom njurul foofu ñu fekk ni jëf looy sama liggéey. Ah, ma koy wax sa biir bokk na si lii firndeel ni kooku moom kenn képp la. Waaw, man ni di góor a jéey, waaw, waa kër sëñ ba ñëpp a ko xam, di góor a jéey, di Moussa Niang, Abdoulaat Dia, xate ñii ne fa kër sëñ ba wax daa jot. Góor a jéey par exemple nee na bi sëñ Béthio retraité, sëñ Saliou moo ko xamal, mooy Mercedes bi sëñ Abdoulaat Mbàkke joxoon sëñ Béthio, ni ko bu ko jox kenn, lu ñu la jox nga joxe ko, dama bëgg lii nga koy war di si di maanaam barkeeloo ko. Bi sëñ Béthio retraité nee na moom la woon ni ko moom de pare naag tubaab te xam naa amul waruwaay, demal jox ko ko. Sëñ Abdoulaat damaa warlu woon ak moom ni du ma ko joxe, waaye jox gii gi ma ko wax taxul ma teggi la ma warloon te wala sëñ Abdoulaat lii góor a jëyee ma ko nettali. Donc te sëñ Saliou, sëñ Béthio newu ko bis sàngam laay retraité wala amatuma oto wala nangam nangam, moom laay wax fee naan alaamul xuyub ki xam lépp, billaay walaay tallaay. Waaw, ma ñi réer umpale mbiri sëñ bi Cheikh Saliou te naan Cheikh Saliou yëgul dëggay lii wér, wa ma shahidna illa bima alim na. Waaw, sëriñ Saliou kooku kenn ñemewul taxaw dem ci rajo fu kenn nekkul sax takku ñu rajo nga koy waxal ay neen. Ci bokk sëñ Béthio 46 ba bi mu fi jógee 2007, 60 at ak lu teg la. Loolu du mbiru benn fan, du mbiru ñaari fan. Waaw, day daan dem ba sa xayam nga di ko ko wax. Waaw, loolu defe naa yeneen way daañ ñëw gën see gën koo développé. Wa ma shahidna illa bima alimna, ku seere Cheikh Béthio gën fi am maanaa. Waaw, cant gii ñuy woote ñoom ñëpp da leen daan wax naa leen mooy cant gu njëkk gi bu mu nee bu ko kenn sàllaw loote, ñëpp nañu fa dem daan leen sàllaw de dafa neexul nga toog ñuy wax si yow, maanaam ñu lay sant, waaye su ko mënoon moom moo fay teewal boppam moom Sëriñ Saliou. Waaw, nee na mooy ki fi mas na di wax ak Jibril, ndek de doomi Soxna Faat Jaxate daa ñaarul, tubaab baa wax ki na di rien consent. Way waaw, loolu moom si kanamu sëñ Saliou ab siyaar. Waaw, Mbàkke yaa fi masa ne di wax ak Jibril. Sëñ Béthio daan toog jekk-jekk mu naan waxaguma, mais man teew naa sax maa ngi ak kaset bu mu toog ak sëñ Saliou naan ko Mbàkke bokk na si liñ lay sant da nga def du ñu dee. Waaw, kooku fa mu toll woon dafa sori de. Waaw, am na si yooyu sax kenn xamut lu mu, waaye Jibril moom waaw ñi naan wàcc depuis Rasulullah yi wàcc wàccatul, xanaa waxtaan wi fii moom mën nañ ko fi waxtaan, waaye daawul jóg kër sëñ Saliou. Waaw, sëñ Béthio moom foofa la nekkoon te daan ko waxtaane. Waaw, moo fi mas na di wax ak Jibril, ndekete doomi soxna Faat Jaxate daa ñaarul, tubaab baa wax ki ne di rien consent. Waaw, mooy sëñ Saliou da daan toog di ko yëkkati kàddu cant di ko wax. Par exemple loo ma sant naa la Mbàkke, wax ay cantam ba daaneel mu ne ko loo ma sa sant Yàlla nangu na ko. Loolu rek par exemple de façon subtile nangul na ko. Tanzil ba mu fa ñëwee ni jëf looy sama liggéeyam bokk na si wan ni Seex Béthio lii mu leen di wax lii muy may jiiñ mën a, et c'est ça looluy Sëriñ Saliou. Waaye nag waaw du lu ñuy wax fu ne. Waaw, ndekete doomu Faat Jaxate sax na Faat Jaxate daa ñëw. Waaw, kon dem fa moom ànd ak cheikh bi la ko tax mu wóor dafay ràngoo yenn saa jalaal doon buur, wax naa ko sànq. Waaw, saa yu masaan tàng, waaw, bu kenn amul fitu nuyoo moo koy reeloo, bu tàngaan ba fatu moo ko mën muñ loo. Wallaahi lu mu xat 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 bañ naan sëñ bi daa tàng, bu ñëwee ni ay ñu dem, bu demee mu muñ muñam nga, mu yëkkati kàddoom ga mu wàccaat. Waaw, Sëriñ Béthio Cheikh Saliou da laa bëgg mbëggeel gog daa masul am. Waaw, loolu bi muy waaj a wàcc dig dernier jataayam ba mu naan ko maa ngi lay digal sa taalibe ñu fonk màggal gi, gàmm gi, xasida yi, ndaga ne ko namoon naa la. Loolu nag namoon naa la ga sëñ Béthio naan ko amu naan ko namoon naa la, loolu du namu nit ak nit, déedéet. Dama naan ko Mbàkke bu doon wàllu nit la ma ni maa la raw, waaye xam nga ni yow sax namm du namu nit. Waaw, mas naa dégg mu naan Cheikh Saliou yaay sama sëriñu tey. Waaw, loolu yàgg na ko wax.
Sëriñ Saliou mooy sama sëriñ tey, mooy sama sëriñ ëllëg, mooy sama sëriñ faw. Waaw, asamaan su ma tiimul day bëgguma faa ne. Waaw, sax kii man la. Yàlla na cantam yàgg sa sangam boobee, ñoom ñaar ñu ànd ko. Mas naa dégg mu naan sëñ Saliou yaay sama sëriñu tey ak ëllëg, bu yaa yow la may gëm fa. Ma ne sunu sang tun sa soppey ki nuy jiim borom lislaam ji Mbàkke du moroom. Moom lislaam ji moo de. Waaw, masaan yëkkati kàddoom. Waaw, maa ngi nuyu sama moroomu jaam ñi, di nuyu ñi ma bokkal lislaam, maanaam autorité bi mu daan waxe. Waaw, ñëppay nuyu jullit ñi di leen ñaanal, waaye sëñ Saliou autorité bi mu daan waxe ak irham jamihal wara boobu nga xamante ni yeblaat nee nañu bu daan jàngarab bi ba yegg si naan sëñ Tuubaa de aw ma sañ-sañu ñaanal mbindeef yi, waaye am naa war naa am fullay ku yërëm mbindeef yi yàlla yi ma ànd kook yow. Sëñ Saliou ba mu sa yegg si jëkk koo jàng ñetti yoon la ko baawu dem, irham jamihal wara, irham jamihal wara, irham jamihal wara. Kooku mooy borom mbindeef yi yàlla yi, kenn ëpp ma si ñoom yërmande. Waaw, ma ne fa xel comme la ko fekkoon daaray tanzil ni jëfloo di liggéeyam, wax naa ko lii dañoo ñeel. Waaw, nañuy moyu de tarir. Waaw, li gën mooy jëf, mooy jëf moo mën a may Sëriñ Tuubaa. Waaw, wax dee waa jël ji daa moo fi xidmati wahab lahum maaraamoo. Ma ne man amila, loolu hadis la koo xamante ni man amila bi ma alima, maanaam boo jëfee li nga xam xam-xam. Dégg naa am na ko mas ñëw Sëriñ Tuubaa indaale téere yu bari na wax li mu mokkal. Waaw, téere yu bari yu mu mokkal ak fa mu jàngee. Sëriñ Tuubaa bi mu daal mu ne ko ñun de dañoo ni siiw li ñu mokkalas néew ñu jëfe ko. Waaw, man amila bi ma alima warasallahu an ma lam ya'lam. Ku jëfe li nga xam ne yàlla dana la baaxe xam-xam boo xamante ni nekkul si téere. Waaw, ma ne du mbiri jàng ak lis deq lis si xaar, yàllaa ko man làq mbiram xay bu mooy Cheikh Sarr. Waaw, fax mi la ko waxoon ne ko yow da ngaa jàng si téere, téere nit ko bind. Sëñ Béthio nag yàllaa ko jàngal. Ma ne président bi ka muy raamal daa tuutul, loolu ñëpp seere nañu ko. Ñaan yaaram cuun bokkuñu ak Sëriñ Saliou Mbacké. Waaw, way yaaram baangoog, yaaram baangoog la ni ma xam nga ni way la rek, waaye xam nga ni Sëriñ Saliou romb na yaaram. Donc ñu ñaan yaaram moo leen sàkk. Yaaram baangoog, yaaram baangoog, yaaram, yaaram baangoog, yaaram baangoog, yaaram day mel ni Cheikh Saliou. Waaw, yemul ak ñi joxe téere da leen tiim. Waaw, daa tiim ñi joxe téere. Joxe téere mooy ñiy bind, daa na ko def wala mu koy deflu. Waaye moom sëñ Béthio ne kun boo koy wax dara uhu, bu naan uhu uhu, waaw, tuñ ñi di daje ma ngay décréter di dogal. Mooy téere, mooy ñiy bind di xaatim, du genre sëriñ yooyu. Loolu dongoom yii ka gën a mujj xel kom moo koy def. Waaw, amul masque yi ñuy jéem way malaikatullaahi kay bakkoo. Waaw, chakartani henda jamihi jundika. Keroog gi ñëpp dañuy taxaw yàlla di ko bàkkoo, Rasulullaahi naan ku am ku mel nii. Waaw, kookoy borom yi juri nii henda wali malikil muxtari kulli yoon li ñu daan def tëdd. Waaw waaw, donc way wi daanaka foofu la daanoo, bayit yi ci des dama ko bind nii, xam naa ni. Ndeysaan. Waaw waaw, bayit yi day dégluwaat naa ko. Waaw, président bi ka muy raamal daal ñaarul li ñu naan yaaram cuun bokk ñok Cheikh Tall, wax naa ko ma ni rabbi nii rabbi raq nii rumma sha'ani zakkili nuna xabla fa in washin. Waaw, moo daan bind rek naar yi di falxoo di jébbalu, jébbale lépp lu ñu am. Amul maas ki ñuy yëm wala malaayikatullaahi koy bàkkoo waaye. Waaw, jikko yeneen yamu làmboo wala buur wa làmboo wa tax doon buur. Maanaam lu leen la ñuy wax cuun jëm si moom maandoom, maanaam sëñ Saaliw dafa noppi woon. Lii par exemple bokk na si liñ naan sëñ Saaliw nee na du politique bi mu naan lu dul lislaam du liggéey sëñ Tuubaa, ñu naan politique la doon waxal. Loolu defee naa junj naa ko fi. La waraloon sëñ bi di ko wax mooy président boobee yeble woon si kër diine yi am ku mu fiy teeru koo xamante ni bokkul si diine lislaam. Loolu moo waraloon waxu sëñ Saaliw jooju. Kooku yi wër ba mu yeggee sëñ Saaliw, sëñ Saaliw dañu da ko ni Abdou boo demee nel président boobu de tooñ na ma. Waaw, si la koy wax ba naan moom jikkoy mbëtt la yor, day dugg si kan gen nga bu bopp ba duggee mu defe ni daw ba dugg si kan bopp ba dugg mu defe ni rëcc ni ger ga ne si bitti.
Daal ne ko waaye na xam ne fu mu ne am na bët bu koy gis ci lu mu wax ma ngi koy dégg. Si la ni loolu lislaam di liggéey Sëñ Tuubaa aw ma si defar, aw ma si yàq, sama yoon nekku si. Kàddu Sëriñ Saaliw googu noonee foofee la jóge. Source bi mooy Cheikh Béthio. Waaye ñu bari dañ jàpp nag politiciens yi surtout ñoo taxoon mu wax ko. Donc moom laa naan lu ne la ñuy wax jëm si moom ci mandoom tax mu noppi rek. Waaw, mas nay wax ñu naan boo dëkkee tuuma moom boo bëggee noppi rek moo sa gën. Waaw, maanaam boo bëggee bu see bus bu ne bu ñu waxee nga dem weddi, bis boo amul jot weddi dañ naan ah kon de mooma. Loolu it waxam la. Waaw, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa, ñaan nga ñu ko ñaanaloon mu yàgg fi, moom mii sëñ Saalu di sëñ Fallu di sëñ Soyibu, sëñ Murtala di sëñ Baara di sëñ Cheikh Mati lay di ñëpp, koo koy sëñ Tuubaa tey. Ñaanal sëñ Cheikh Mbàkke ak sëñ Saliou ndigal Cuun, ko ñaanal waa kër sëñ Saliou yëpp ak sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp nag waa teewlu di leen bëggee, ah di ñaan ñëpp bari xéewal lay màggal màggal gu neex lool ba taqaajoo si barkeb sëriñ Béthio.